Yow mi toog ci kanam écran Malikia TV leeru Maodo, nga xam ne si kër yépp bi ci gën mooy jàng alquranul karim. Maam Cheikhul Hadju Malick radiallahu anhu indi na ko ci Kifaayatu Raghibin. Bi mu ci jógee nag, Mouhamadou Mbuub dafa ñëw ci lu ñuy wax alxaqiqatul muhammadiya, muy dëgg-dëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xam nga loolu dafa soxal mutasawifuuna yi. Dëgg-dëgg yonent bi mooy leer googu, la lumière tabernacle bi nga xam ne kenn xamut lan la, nga xam ne dana la ko indil ci biir naan la nuurun axaata bihil anwaaru. Maa ngi ko doon def benn illustration ci benn plateau bu ñu amoon fii. Ci laa doon wane alxaqiqatul muhammadiya, muy la lumière centrale bi nga xam ne ay leer moo ko encerclé ba leer googu yow mënuloo cee yegsi. Kooku mooy alxaqiqatul muhammadiya, muy dëgg-dëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kenn mënu ko xam. Moo tax leer googu ñoom daf leen a yitteel ñu di ko wër. Soo demee Cheikhul Hadju Malick, fenn fu ci nekk wër na ko fa, muy ci nuuniya, muy ci xilaas, muy ci abada buruuq, muy ci yeneen di téere. Moo tax imaamu Sayuti moom daf ne laa yaarifu llaha illa allahu jalla kama laa yaarifu illa allah. Mu ne Yàlla kenn moom rek moo mën a xam yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon nag mooy xaqiqatul muhammadiya bi nga xam ne kenn mënu ko xam, muy dëgg-dëggi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bi mu ci jógee mu ne planète bii ñu nekk, Yàlla mi ngi ko bindee ci leeru yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xam ne leer boobu mooy cosaan. Bi mu ci jógee nag mu ne gis nga leer googu, laataa muy transformé wu di nekk être humain, nga di ko jàng ci Jawharatul Kamal, al mutakawwinatil adami yi, muy lumière bi transformé wu nekk être humain. Nee na balaa mu koy nekk leer googu, Yàlla daf ci dugal ay xeeti xam-xam, xeeti mbaax. Mooy fi mu lay wax naan ca xilaas dafa dugg ci ay géeji leer, leer gi day génne ci géeju leer duggaat ci beneen géeju leer, muy leeri xam-xam, leeri xam Yàlla, leeri xam booy wax lu leer lay doon, lu gàtt lay doon, leeri mbaax, mu di ko dindee ci leer yooyu di ko dugal ci ay leer. Wante itam ci biir xasida bi daf ci dugal juróomi xeeti façon julli. Mag ñi sax dañuy wax ne secret bi nekk ci biir Wasilatul Muna muy Taysiir, foofu la nekk, ñun yooyu taxuñu jóg.
Dëgg la.
Dafa wax na salaatan lantihaa laha. Mu ne Yàlla dama lay ñaan nga jullil ma ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam julli goo xam ne amul fu mu yem. Bi mu ñëwee ci téere boobu tudde na yonent bi alayhi salaatu wasalaam weer wi. Soo demee ci xilaas tudde na ko Badr, mooy 19 fan di guddik 15. Nga xam ne weer wi dafay rond, dafay fekk mat na, nga xam ne le lendemain dafay tàmbali di wàññeeku. Mais bi ci gën a yéeme, yow mi toog ci kanam écran Malikia TV, ci biir Taysiir, Cheikh El Hadji Malick def ne yow Yàlla dama bëgg nga jullil ma ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam julli goo xam ne adda ihaatati almillaahi, maanaam julli goo xam ne xam-xamu Yàlla ni mu toll, julli ga noona lay toll.
Est-ce que Est-ce que
Mais xoolal loolu. Loolu moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, li maam Cheikhul Hadji Malick wax radiallahu anhu ci moom, ci wàllu jikko, ci wàllu nangam ak nangam, doo gis keneen ko waxuñu ko ñun par parloo, ñun dépassé nañu loolu.
Dëgg la.
Waaye bu ne adda ihaatati almillahi allahu, Yàlla dama bëgg nga jullil ma ci yonent bi julli gu mat goo xam ne day toll ni sa xam-xam. Xam-xamu Yàlla amul fu mu tàmbulee, amul fu mu yem. Wa fawqa kulli di almin alim. Loolu la wolof di wax, ren lu jan ren a nga ca suufam.
Dëgg la.
Bim ci jógee nag mu ñaan Yàlla yërmande, ñaan Yàlla njëggal ngir xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mooy fi muy waxe ixfir li ummatihi warham bi ummatihi, waaye daf ca teg lu am solo, wastur laha, muy sutura. Kenn ku ci nekk war na di ko ñaan. Maam Cheikhul Hadju Malick radiallahu anhu ñaan na ko ci Taysiir. Mouhamadou Mbuug yàkki toog ci kanam écran Malikia TV leeru Maodo, nit lu mën a am bu suturaam xawi koo rek mu yàqu.
Dëgg la.
Waaye noo mën a mel, bu la Yàlla muuree mbalaanam sutura rek, kenn du ci xam dara. Yàlla na Yàlla suturaal ñu nag.
Amiin yaa rabbi.
Ba ñu dem ci pénc.
Yàlla mu continuer duñu suturaal ba ñu dugg biir aljanna.
Amiin yaa rabbi.
Ci ngay déggee nag ci weeru koor wi ne maam Cheikhul Hadji Malick, ku ñaan Yàlla suturaal nit ñi doo xawi seen sutura.
Déedéet.
Yow mi jàng yaa man azhara al jamila wa satara al qabiha walam yahtiki sitra. Yow mi jàng na Yàlla, yow mi nga xam ne lu rafet yaa ko feeñal, ni ma bone. Ay nit a ngi fi, nit topp la, te li nekk ci sa biir bu ko xamoon daf lay daw. Léegi nag yow ngay jàng, yow Yàlla, yow mi feeñal li rafet, li ma bonle lépp, li ma yàqule lépp nga nëbbal ma ko.
Est-ce que
Ngay xëy di ko jàng yaa man azharal jamila.
Wallaahi.
Am na ñu koy jàng julli gu nekk juróomi yoon.
Dëgg la.
Am na ñu koy jàng juróomi yoon suba, juróomi yoon ngoon. Waaw, Mouhamadou Mbuub, yaa ki toog ci kanam écran bi, loolu nga di ko jàng guddeeg bëccëg, te gor su ne nga xawi suturaam, wala nga sosol ko, wala nga taqal dara ci deram. Kon loolu war nañ ko mën a jàng ci Taysiir bi, rawatina nag ci koor gi. Waaye ñu fexe ba mu nekk jikko boo xam ne dafa làggi ci ñun, bu ñu génnee koor gi mu doon loo xam ne dafay wéy. Mu daal di tàmbali nag di lim tur yi nga xam ne mooy 90 tur yi ak juróom-ñeent. Kooku moom sénégalais yu bari xam nañ ko. Léeg-léeg sax xadiisu ku ko mokkal dem aljanna, gars yi dañuy toujours di ko wax.
Dëgg la.
Waaye nag heure boo xamee ne yu mel noonu wax nañ ko, dafa am benn sous-entendu, mooy dafay am looy def ba yegsi ci mokkal ko soog a dem aljanna. Waaye doo bàyyi farata yi la Yàlla wax, xëy ñëw rek mokkal tur yi noonu dem aljanna. Il faut que sous-entendu yooyu ñu di ci.
Am na ay conditions.
Am na ay conditions à remplir. Waaye mu ne bi sirri hadi l asaami, tur yooyu secret yi mu am, grade yi mu lamboo yépp ci laay jottuli ko.
Est-ce que
Yow ngir Yàlla nga jullil ma ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Turi yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam tudd na ci alxaamid, mooy ki nga xam ne day sant moom yonent bi. Tudd na ci almahmud, ki nga xam ne moom dañ koo sant ndax Yàllaa ko sant. Tudd na ci alfatih, ndax adduna bi dafa nekkoon fi zulmatil adam, mooy néant.
Est-ce que
Mu mel ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy code secret bi, mooy alfatih lima ughliq. Nga xam ne tey bu ñëwul woon mënuloo cliquer ba ubbi ko. Nga xam ne da nga
Ci biir dafa mel ni law lam yalux fi fada il kaw ni
talaatuhu tabqal bariyatu mu woog fi dalmaai.
Yàlla.
Nga xam ne daf ne la yonent bi alayhi salaatu wasalaam su ñëwul woon adduna bi dafay mujj nekk des fa mu desoon, mooy néant. Mutasawifuuna yi di ko tudde zulmatul adam.
Est-ce que
Nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam da nga naan mooy mot de passe bi wala mooy code secret bi.
Dëgg la.
Loolu moo tax Fethullah Gülen, benn penseur turc la, mooy wax ne lumière est un livre. Si Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam n'avait pas été créé, ce livre n'aurait pas pu être compris et écrire un livre incompréhensible aurait été inutile.
Effectivement.
Mu ne yonent bi alayhi salaatu wa salaam, adduna bi su yonent bi ñëwul woon kenn du ko mun comprendre.
Déedéet.
Parce que xam nga loo xam ne dañ ko codé, moom moo nekk mot de passe bi wala moo nekk code secret bi. Mooy yonent bi law lam yalux fi fadail kawni talaatu, parce que boo ko toppee ci mot à mot noonu ko Maodo fii bindee.
Macha Allah.
Benn baat nag boo ko ci jëlee, jant sola.
Est-ce que
Tudde na ko ki nga xam ne mu ak yonent, ab yonent dootul am gannaawam, mooy alxaatimi lima sabaq. Tudde na ko ki ñu rañaane. Tudde na ko ki Yàlla wax ak moom. Tudde na ko ki nga xam ne mooy xayril xalq, waaye mu tudde ko annasiril xaq bil xaq.
Est-ce que
Loolu dama ko jukki muy yenn ci turi yonent bi alayhi salaatu wasalaam yi rot ci Taysiir.
Dëgg la.
Mais annasiril xaq bil xaq lan lañ ci mun comprendre ci émission bii ñu tuddee al amdaax al malikiya? Mooy sooy dimbale dëgg, danga koy dimbalee dëgg.
Dëgg la.
Waaye dëgg kenn du ko dimbalee ay fen, te kenn du fekk ay fen nga di ko dimbale. Kon war nañ ko mën a jànge à travers Wasilatul Muna muy Taysiir ci al amdaax al malikiya, ci ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam su ñëwee fekk dëgg, su koy dimbale dëgg la koy dimbalee. Walladi jaa bi sidqi wa saddaqa bi. Loolu war nañ ko mën a jànge ci al amdah al malikiya. Waaye nag Mouhamadou Mbuub, yaa ki toog ci kanam écran Malikiya TV leeru Maodo.
War nañu mën a jàng ci Taysiir bi. Cheikhul Hadji Malick, ku ne xam na ci néeg bu baax bi mu juddoo.
Wallaahi.
Jàng alquran ba mokkal ko. Am ci ñaari ijaasa, muy riwaayatu Warsh ak Qaaluun, mi ngi ci Kifaaya. Nekk mutasawwif. Nekk jàngalekat. Nekk woon ku dëddu àdduna. Nekk aabid.
Wallaahi.
Nekk boroom xam-xam.
Dëgg la.
Ànd ak yooyu yépp, Cheikhul Hadji Malick daf ko taxañ ba mu rafet, mu teg ko. Ñëw na Yàlla: man abdun, ab jaam rekk laa. Yàlla ne ko man xam naa ne jaam nga. Mu ne dalilun, bu torox. Faqirun, ku ñàkk, waxuma ñàkku alal. Ndax kenn ku ne xam naa ne bu ko alal soxaloon kon mu bari alal.
Dëgg la.
Waaye man dama soxla sa mbaax. Mooy faqiir. Antumul fuqaraau ila Allah. Man dama soxla sa ñeewant. Dama soxla sa yërmande. Dama soxla sa njëggal. Ne ko xaasha, man dama tiit. Wajilun, maa ngi ferferi. Zu jasain, xaw ma nu may def, asif. Xool leen melokaan yi: benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar. Ci benn bu ci nekk Maodo dafay wàcce boppam di wane Yàlla ne ko man noonu laa mel. Mais xoolal ñun, koo ci gis ci ñun yaakaar na ne àgg na ca Yàlla.
Dëgg la.
Kon war nañu mën a jàng ci al amdah al maliki à travers Taysiir, ci ne war nañu jàng modestie, ci ne war nañu jàng wàcce suñu bopp. Waruñu rombule suñu bopp nit. Suñu ko nit bëggee rombale, dañ ko war a lànk.
Effectivement.
Maam Cheikhul Hadji Malick radiallahu anhu dafa dajale mag ñi ci njarnde, ne leen maa gën a xam wolof. Seen nopp yi ngeen ma jox, waaye joxu leen ma seen xol yi.
Dëgg la.
Ne leen Maodo nag fa su fi yéenee bàyyi loo xam ne bu ëllëgee dañ koy def lenn ca bàkkaar di ko fekk ci bàmmeelam. Daldi ne Maodo dafa bëgg fu mu yem ay bàkkaaram yem fa.